Waaw.
Mu mel ni tamit biir Pastef nga nekkoon.
Waaw, Pastef, ñun ñoo monté Pastef Diaspora. Waaw, ñun ñoo ko monté, man ak un ami que j'ai en Suisse, Lay Pythagore. Waaw, ñoo ko monté woon Pastef Diaspora bi yëpp, presque cellules yi fa nekk yëpp.
Nga bàyyi Pastef?
Waaw, Pastef, li tax ma bàyyi ko mooy dañ ñu doon utiliser presque, ils ne ñu respectaient pas, parce que ñoom seen intérêt kese lañ doon xool. Te li ñu woote woon mooy nañu xeex suñu Sénégal bi ñu bokk ñun ñëpp au même pied d'égalité. Mais bi ñu demee ba si biir, dama xam ni problème moo ni am si mooy bi problème Adji Sarr bi amee. Si laa jékki-jékki ma xam ni ñii dañ ñu commencé fen, ma reculé wu, parce que nee naa kuy xeex dëgg pour réew, doo si boole ay fen rek, kon xeexatoo ngir réew mi, da ngay xeex ngir sa bopp.
Lan moo tax nga jàpp ne dañ leen doon fen?
Waaw, xam nga fen yi moo ni commencé bi ñu nekkee si groupe bi. Groupe bu mag bi, man ak ñoom El Malick, ñoom Jomaay. Bi mbiru Adji Sarr bi ju yow siwee jógee, dañ nañu am na homme politique bu ñu jiin viol. Ñu ne kan la? Ñu ne Ousmane Sonko. Waaye ñu ne du moom. Avocat bi dugg fa ne du moom. El Malick génn ne Ndeye Khady Ndiaye ci complot bi la bokk. Jomaay ne Ousmane Sonko xamul ndaw si. Ousmane Sonko génn ne moom xam na Adji Sarr, dem na fa. Ma xam ne ñoom ñett yëpp, ñoom ñeent ñëpp, lu ñu wax méngoowul. Ma ne léegi ñi may àndal di xeex ngir suñu Sénégal, kan laa si war a gëm? Loolu moo taxoon tamit ma reculé wu. Et puis bi mu bi xewee ba mu siw, man j'ai donné mes propositions à eux. Te defe naa proposition boobu tey du ko defoon, du ñu yegg si fii ba 14 jeunes di dee.
Nekkoon ban proposition?
Waaw, sama proposition moo nekkoon Ousmane Sonko am na problème personnel boo xam ne yoonu parti bi nekku si, yoonu sénégalais yi nekku si, ci diggante moom ak Adji Sarr. Je voulais que moom mu démissionner si parti bi, ñun ñu continuer suñu xeex.
Ah, mais lu tax muy démissionné te moom muy chef parti bi?
Waaw, xam nga parti dañ la jiital, du chef. Bi nga ko jiitalee, dem nañ ba moom mu am problème personnel, nar ñu boole si xeexam bi ñuy xeex.
Mais nan la leen boolee tamit, Pape?
Waaw, parce que en 2019 bi Macky Sall gagné élection yi, on avait promis que dañuy génn ñu marche. Ousmane, ñun ba ñu engagé woo pour mobiliser booy génn pour marche, dafa ne du reylu ay doomu jàmbur.
Loolu c'était en 2000.
En 2019 ñun ñu ànd seeg moom ne idée bu baax la. Mais bi problème Adji Sarr bi amee, mu nekk problème personnel am, dafa ne jeunesse bi génn leen, mortel combat. Ma xam ne kii bi ñu waree la mu waroon xeex. Waaw, xam nga 2000, waaw, 2019 intérêt réew mi la woon, mais 2022 intérêt personnel am, mu ne na ndaw yi génn.
Kon daal da ngeen bëgg a jàpp ne Ousmane Sonko nitu intérêt.
Waaw, c'est pas un patriote.
Li ko arrangé rek la.
Waaw, xam nga, xam duñuy wax patriotisme léeg-léeg sax war nga mën a, parce que on utilise trop le mot patriote. Patriote mooy ki ngay bàyyi sa jabar, bàyyi sa doom ngir dem aar dëkk bi, teg fa sa bakkan, comme les militaires, les policiers, les médecins. Léegi ñun duñ ne ay patriote nan. Ousmane nanguwul démissionner pour bàyyi intérêt parti bi dem, moom mu continuer dem rek la.
Proposé woon pour mu démissionner.
On l'a proposé parce que waaw, dafa am ñaari Pastef ba si léegi, ba si biir nii dafa am ñaari Pastef, mais yow lu dul dëgg du yàgg, parce que moo ñu commencé di feeñ. Dafa am Pastef Adji Sarr ak Pastef les patriotes.
Lan mooy Pastef Adji Sarr?
Pastef Adji Sarr mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko di xeex xeexu gumba, parce que réew mi du koy xeex, parti bi nekkul nit ki, du nit ki, mais da ngay xool intérêt commun sénégalais yi. Mais ñii ñi dañoo xool intérêt Ousmane Sonko. Ma ne leen julli ji la, du imaam bi ñëwul dañoo war a julli waxtu bi, du imaam bi deewee dañ yeggali julli bi. Ousmane waruñu ko gëm, nañu gëm suñu Sénégal. Du nit ku ñuy gëm, Yàlla rek kese la ñuy gëm, gëm ni mooy yónni yonent. Ousmane nekkul nit ku ñuy gëm, doomu aadama la, day juum ak yëpp. Et puis on était, moom xamoon na ni lu mu yàgg-yàgg dina am problème ak état, mais waru woon jaar ci Adji Sarr, parce que képp ku fi jóg ngay xeex li fi Mamadou Dia doon xeex, Cheikh Anta Diop ak ñeneen ak ñeneen, nga jóg di ko xeex, état dina la xool faay. Faay bi nag mooy kenn joxu ko rendez-vous ci Sweet Beauté bi, moo fa yóbbu ay bëtam, yóbbu ko fa, ay tànkam ñoo ko fa yóbbu. Kon sa tànk du la fa yóbboo, il faut assumer, mais dooy assumer personnellement la, mais doo si boole 14 jeunes ñu dee. Après coow li ba léegi kenn xamul fan lay mujj. Ku si nekk mooy naan kii la, suba ñu ne Adji Sarr la, suba ñu ne Ousmane Sonko la, mu mel ni benn balance, du fii wàccee fii yéeg, du fii yéegee fii wàcc. Day indi jiixi jaaxa si xelu nit ñi am xel nag lay waxal, voilà.
Tey jii suñ la déggee ci biir wax, mën nañ ne kon yow bokkoon ci jeunes yi nga xamante ne ñoo ngi doon làkk ci seen ginnaaw téléphone di saaga état bi.
Non, man, pour te dire que Nekkul woon saaga. Man gëwma saaga, man dama gëm ni thérapie la, parce que boobu meroon nan, engagé na woon, am nañ lu ñu metti ci réew mi, parce que ku def 22 ans Europe, chaque année nga ñëw fi def fi 6 mois, léeg-léeg 2 ans, di gis say frères sénégalais, say sœurs ñiy jaay gën yeewu 4 heures du matin ba 19 heures di yennu seen paanu jën, ça te fait souffrir, te yow yaa ngi ci jàmm, yaa ni à l'aise. Kon li ñu doon xeex nekk woon pour man, mais mer la rek. Saaga wuñ ko ngir dañoo réew, ngir dañoo mel neneen, mais ko doon saaga ngir mënuñu sànni xeer, mënuñu dóor, mënuñu teg bomb, mënuñu def dara, mais suñu làmmiñ kese la ñu amoon, te loolu kese la leen mënoon servir moment boobu. Loolu rek la woon.
Mais moment boobu, est-ce que li ngeen nekkoon biir Pastef tamit moo tax?
Non, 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 question nekkoon biir Pastef, parce que Pastef dooy xool au début bi ñuy njëkk a def live Pastef, kenn daanul saaga, kenn daanu ci saaga. Ñun bi ñu xëyee en 2019, ñu formé page les activistes du Sénégalais, man ak ñoom Jiji Akhenaton, Kees Fort, Mame Sène, Ousmane Tounkara. Bi ñu ko formé, dañ ne parti foog mu am ay xulookat, am ay xeexkat. Ñun ñu jël côté boobu, ñu ne ñun lañ doon xulookat yi, xeexkat yi ak ñi nga xam ne ni dinañ motiver jeunes yi ba ñu engagé wu ci le combat de la vie. Loolu rek la woon, ah waaw.
Mais est-ce que yoon la tamit di saaga suñu njiitu réew tamit? Est-ce que loolu yoon?
Waaw, xam nga.
Mën nga am lu la metti, nga kaas ko sans pour autant nga saaga wala nga wax benn wax bu ñaaw boo xam ne da nga koy teg ci nga xamante moo nekk sa njiitu réew.
Waaw, xam nga, man sama philosophique mooy saaga ça n'existe pas. Man sama philosophique, ça veut dire que saaga mensonge la, fen. Saaga fen la, parce que tey du ma la waxee ni dinaa def nii sa yaay, du musa am. Kon man maa ni fen, c'est un mensonge. Loolu rek la. Mooy nit téye na la, sa xol tàng na, munoo ko dóor, munoo ko rey, c'est pas agressif nga génne moo boo xam ne da yow yaa ngi koy fenal sax lay tudd. Voilà, njiitum réew mi ñun daan ñu ko saaga, parce que Macky Sall, mun naa wax ni activiste yëpp dañoo jugoon ngir jàppale ko, parce que loolu mooy activiste, mooy ngay xeex les droits de l'homme ak yelleefu jigéen. Ñun du ñu demee ba wax wax léeg-léeg suñu langage day doon langage de la rue, parce que live ñu bëri, live du émission, live du daayira, live du conférence de presse, live dafa doon loo xam ne coup de gueule la. Coup de gueule nag mooy waxu mbedd, waxu marché. Coup de gueule moo nekk waxu mbedd, waxu marché. Léeg-léeg même avec ton frère, ngeen bokk ndey ak baay, léeg-léeg nga ne grand bi tudd saaga te ko c'est pas méchant. Léeg-léeg sa copain nga kontaan ci moom sax, nga saaga na ko copain lii, c'est pas méchant. Léeg-léeg nga mere nit tamit, nga saaga ko, mais boobu ay tolluwaay la, ay émotion rek la, c'est pas ay gros mots yoo xam ne ça blesse, voilà.
Puisque comme ni ma la présenté sànq, ma ne Pape Oumar Dia aar sunu jigéen, kon tey jii yan analyse nga am ci diggante ki nga xamante ne moo Adji Sarr ak Ousmane Sonko?
Waaw, analyse yi ma am ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko dafa simple, te defe naa ni war nañu mën a yeewi, parce que du ñu xoolee bi mbir mi tàmbalee ba léegi, 14 jeunes dañ ci dee. Côté Pastef bi ñoo ni naan na nga ko def non lieu. Ma ne leen non lieu foofu mënatul nekk, parce que dafa am 14 ndaw yu gaañu. Waa Adji Sarr ñoo ñu naan procès. Kon procès kese la ñu mën a dem, parce que affaire bi nekkatul diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, dafa doon affaire u 14 ndaw yu dee ngir Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Pour man jugement viol sax amatu fi, mais li tax ba ndaw yi dee, jugement boobu la ñu war a àttee Sénégalais yi.
Tey jii bu ñu ko doon jugé, kan lañ koy jugé?
Jugement boobu du nga ko doon jugé Adji Sarr, dégg naa ko, dafa mel ni dafa for sama làmmiñ, parce que man bi ma njëkkee génn dama ne procès bi bés bii am na nga ko def procès public, parce que ça concerne à tous les Sénégalais maintenant. Maintenant ça concerne pas que Adji Sarr ak Ousmane Sonko, parce que ndaw yooyu ay ndaw yu war a yoroon ëllëg réew mi nan te, et puis ñoom ñëpp ay moins de 20 ans nan, dañuy xool moins de 30 ans ou pas. Léegi nag ñooñu dañoo war a am seen àq ak seen yelleef, parce que réew mi moo leen ameel, parce que réew mi moo waroon aar seen bakkan ba lii dal leen. Kon réew mi fu mu nekk nii ñoo ameel 15 ndaw yooyu, waaw.
Mais yow, Adji Sarr li muy jiiñ Ousmane Sonko, est-ce que yow gëm nga ko?
Waaw, xam nga, wax naa la ko ci njalbeen, du nit lay gëm. Looy wax rek da nga ciy am sa yaqin, du say sens, du say raison, yaqin la war a doon. Te sa yaqin ci xol lay jóge. Kon la ma la waxoon rek, Ousmane ñun moo ñu njëkk a fen. Ousmane moo ñu njëkk a fen, parce que bi muy wax naan awma xaalis, ñu on savait que am na xaalis bu mu faju joo. Waaw, manqué wu ko, parce que si t'es un député nga waroon fay 200 000, 80 % yi doo ko fay, 20 000 francs ngay dem. Mu dem si Adji Sarr fay 50 000 ba pare, bu pare sangu. Kon day nuru ni Lu mu ñuy waxoon ni amul woon lu mu fayee, daf ñuy nax. Et puis du waxee ni il a pratiqué beaucoup de sport, parce que ñun on l'avait suivi avant bi ñuy ànd ak moom, topp na ndawam ba mu nekk impôt domaine bër yow ba génn impôt domaine, xamoon nañ il était sportif, daan na football, daan na def arts martiaux. Te sport yooyu yëpp nga daan def, munoo am feebaru neer ndigg. Man gëwma ni.
Problème nerf yi depuis xale la.
Waaw, depuis xale la nga def karaté. Gis neen ko keroog mu maye maa jéeri. Ku am neer doo maye maa jéeri, ku am neer doo takk ñaari jabar, ku am neer doo football. Nañu waxante dëgg rek, on se dit la vérité, parce que ñun ñëpp ay sportif nan. Kon bu mu nax Sénégalais yi, qu'il soit logique avec les Sénégalais, parce que Sénégalais dañoo amoon si moom yaakaar. Yaakaar bi ñu amoon si moom nag, moom moo tas, mu indi jiixi jaaxa si xelu Sénégalais yi ne da nga ko complot. Man gëwuma complot, parce que man tey fii maa fi indi samay tànk, samay bët inu ma fi. Lu ma fi dal, lu ma fi defee dara, nga tourné gisatoo sa pochette, def ko xuloo lawbe. Kii jiin na ma sàcc rek, yuuxu rek, saaka rek, indi histoire, doo jot sa yëf, parce que ni dañ naan jëlu ko kii kii noonu la rek. Xuloo lawbe la ko Ousmane def, moo tax dëgg bi kenn mënu ko xam, waaw.
Géeru audio yi nag, noo ko gisee fan yi? Audio yi taxaar naa sene la.
Waaw, audio yi maa ngi ciy jot.
Adji Sarr, MC Niass.
Waaw, xam nga MC Niass, man du ma sawara di wax si moom, parce que man bëgguma góor boo xam ne da ngay donn sa baay, da ngay doon sa baay. MC Niass, man bi mu njëkkee génn laa ne xaalis la bëgg. MC Niass tojul fenn, siwul, personne ne le connaît. Sama papa doomu Ibrahima Niass laa, sama maam, sama maam. Góor du def loolu. Léeg-léeg mu fëgg dënnam sax ne sëtu Lat Joor la. Avant Lat Joor dafa amoon Amari Ngoone Sobel. Amari Ngoone Sobel ki yeewi ñoom seen maam